Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne wa yasala, nay laaj, alxulamaa, a borom xam-xam ya. Xam nga dalaa waxoon ne mukallaf balaa def dara na xam lu ca Yàlla atte. Kon ci kaw loolu nay laaj borom xam-xam yi. Waaw, ku xamul dangay laaj ku xam mu xamal la. Lépp looy def rek nga laaj lan moo cay atteb sharia. Wa yaqtadi, bu ko defee muy roy, bil muttabiina, ca way topp ya, li sunnati Muhammadin, ñeel sunnas Muhammad, salla, yan doole teral, allahu Yàlla, alayhi, ci moom, wasallama, te mu doole musal. Te it nee na nay roy ci gaa yi nga xam ne ñoo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, booy laaj moom mën ngaa laaj ku xam, waaye booy topp nag da ngay topp koo xam ne moom tegu na ca yoon wa, ndax nit mën naa xam ba pare du tegu ca yoon wa nag. Waaw, kon booy laaj, laajal ko xam. Képp ku jàng rek xam, boo ko laajee mu wax la lu wér, nga téye loola. Waaye nag gis nga booy roy moom di jéem a topp diw diw, ah, del xoola xoola koo xam ne ma nga ca yoonu moom nga topp kooku, te mooy ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy allazina, gaa yi nga xam ne yadulluuna, dañuy tegtale, ala taatillahi, ci topp Yàlla, wa yuxaziruuna, te ñuy moytandikuloo, min ittibaa'i seytaane, ci topp seytaane. Waaw, ñi nga war a roy mooy ñooñu ñu topp yonente bi, mooy ñi nga xam ne boo leen toppee duñ la tegtal lu may Yàlla, duñ la moytandikuloo lu may seytaane. Waaw, ñoom doo leen topp ñu joxañ la seen sa bopp de, seen bopp de. Waaw, déedéet, Yàlla lañ lay joxañ, ne la Yàlla ngay topp, joxañ la Iblis ne la moytu ko. Waaw, ñooy gaa yi nga xam daal boo leen toppee ñoom Yàlla lañ lay topploo, di la moytandiloo seytaane. Ñooñu ñoo jar a topp. Te wala yardoo, te du gërëm, te du gërëm mooy bëgg, li nafsihi, ñeel boppam, maa la nga xam ne radiyahu, gërëm na ko, al muflisuuna, way perte ña. Te allazina mooy ña nga xam ne daaxat, sànku na, amaaruhum, seenug dund, fi xayri taatillaahi, ci lu topp Yàlla, taala, kawe na. Te nee na bul gërëm loo mukk, bul nangu mukk li nga xam ne moom la gaa yu perte yi nangul seen bopp. Ñoom lañ gërëm féetewoo ko, yow bul nangoo féetewoo loolu. Waaw, te ñooñu muflisoon mooy ñi nga xam ne rek seenu dañoo sànq seenu dund ci lu topp Yàlla. Bi nekkee ci àddina, dégg nga, dañoo sànq seen dund ci fo ak caaxaan ak mooy Yàlla ak yu demee noonu. Ñooñu al muflisoon lañ, dañoo perte, boo ëllëgee duñu am dara ci lu baax. Kon ñoom loolu li ñu gërëmal seen bopp, yow loolu bul ko gërëm. Waaw, bul nangul loolu sa bopp, déedéet. Tax mu ne fa yaa xasratahum, yéem naa seen perte ngay ëllëg ja, wa yaa tuula bukaayihim, yéem naa seen yàggug jooye, yowmal xiyaamati, ca bisu taxawaay ba. Waaw, yéem naa seen perte nga ja de, seen jooy yu yàgg ya. Ah, danañ jooy jooy yàgg. Gaa yoo xam ne dañoo nekk ci àddina di caaxaan rek, bu bis pencee danañ am lu leen soof. Waaw, ndax dañoo nekkoon ci àddina di def lu leen soob. Ah, buñ demee ci Yàlla danañ gis lu leen soof. Nasalu, kon nag danañu ñaan, allah Yàlla, subhanahu, tudd na ak sellam, an yu waffi xanaa mu tawfeexal ñu, li tibaaxi sunnati nabiyina, neel topp sunna sunu yonente, wa shafiina, tey aji ràmm sunu, wa sayidina, tey sunu sang, Muhammadin, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kon ñi ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ci ñu topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo ñuy ràmm, mooy sunu sang, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee kon incha allah buñ ñëwee suba ci lay jàngale nag li nga xam ne moo ko tax a jóg, muy wàllu fiq bi incha allah.